Kon faslun, bunt bi ñu war a jàng tey mooy bunt bi jàngale tiim. Tiim laab la goo xam ne ci suuf lañ koy defee, muy wecc ndox. Loolu jagle la gu Yàlla defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xeet ya ko jiitu woon amuñu ko. Yonente bi wax na cib xadis, xadisu Jaabir radiallahu anhu, ne Yàlla jox na ma juróom yoo xam ne mësu koo jox ab yonent. Tàmbale ko ca nusirtu bir ru'bi masirata shahr wa ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin adrakathu salaatu falyusalli. Juróom yooyu mu wax ne moom la ko Yàlla jox te joxul ko yonent yee ko jiitu woon. Bi ñu ci yitteel tey mooy ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, Yàlla defal na ma suuf yépp muy jàkk, waaye suuf yépp di lu mën a laabal. Moo tax suuf feeg mi ngi laab rek mën nga caa laabee, mooy mën nga caa tiim, mën nga faa julli. Ba juróomee jeex ci xadis ba bokkoon na ca wa uxillat liyal ganaim wa utiitu shafaa wa kaana annabiyu yubaasu fi qawmi wa bu'istu ila nnaasi kaafa. Ginnaaw bu ñu xamee it ne alquran tudd na tiim jàngale ko, moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale laab dañuy beral tiim bunt. Comme bu ngànt amee, jullit bi bëgg a julli bëgg a laab amul ndox, wala am na ngànt ci jëfandikoo ndox, lay wecc ndox ma mooy suuf, tiim. Tiim nag ci waxi wolof xam nga day wecc jàpp, moo tax jàpp moo gën a dëgër daal. Feeg yaa ngi koy man amoo ngànt, da ngaa war di jàpp, ndax li ngay wut rek jàpp ko mu wóor la ne jàpp nga ko te dëgg-dëgg moo gën nga tiim ko rek. Moo tax borom téere bi ne yata yammamu dana tiim du maradin borom feebar, wa safarin ak borom tukki moo xam ne ubiixa daganaleef na ko. Dalaa njëkk wax ñan ñoo sañ a tiim, mu tuddgum ñaar. Ku njëkk ki mooy du marad, borom feebar. Kon ki feebar mooy feebar buy bañ ndox, feebar boo xam ne moom ci tajriba xam na ne saa bu ko dalee bu jëfandikoo ndox rek feebar ba dana gën a métti, wala dana yéex a wér, wala beneen feebar sosu ca, wala docteur bu xam moo ko xamal ne sa feebar bi day bañ ndox, wat ndigul ndox. Kooku mooy du marad. Waxuñ feebar yi mutlaqan, am na feebar yoo xam ne jotewuñu ndox dara, yooyu du tax nga tiim. Kon feebar buy bañ ndox. Wa safarin ubiha ak tukki moo xam ne ubiha daganaleef na ko, muy tukki mu dagan. Mën naa nekk tukkeem farata comme kuy xaji xaju farata, wala tukki moo xam ne sunna la comme kuy umra ji, wala muy tukki moo xam ne tukkeem aada la rek, tukkeem kuy doxe ay soxlaam la, na doon tukki mu dagan rek. Waaye ku nekkoon ci tukki mu xaraam, ki jaam bi daw ab sangam, wala jigéen ji génn kër borom këram di dem ci lu dul ndigal, wala kii dëngee ñaari waajuram di dem ci lu dul seen ndigal, kooku sañu la tiim, taxul ñuy wax, kooku taxul ñuy wax. Kon ñaare ngi nii, muy ki feebar ak ki nekk ci tukki mu dagan. Ñoom ñaar ñoom sañ nañoo tiim li fardin wa naflin, sañ nañoo tiim li fardin ñeel julli farata, wa naflin ak julli naafila. Mën nañoo tiimal furudul ayaan yi, julli juróom, julli jumaa, naka noon fardu kifaaya muy jullee ab néew, ñaar ñi mën nañ koo tiimal. Waa naflin xeeti naafile yépp, xeeti naafile yépp buñ ci bëgg naafile, moo xam marid bi wala musaafir bi, sañ nañ koo tiimal. Ñetteel bi ki sañ a tiim mooy wa xaadirun ak aji teew, saxa koog wér na. Saxa gi fi'lun maadi nëbbu huwa muy faa'ilam, jumla bi day nekk barabu rafaa di naxtu ci xaadirun, yaani wa xaadirun saxiixun. Kon ki teew mooy safaanu musaafir, nekkul ci tukki. Saxa mooy safaanu marid bi, koo xam ne wéradiwul, kooku moom sañ naa tiim waaye du mutlaqan, moo tax mu tënk ko wa xaadirun saxa li janazatin. Sañ naa tiim jullee néew in taayyanat bu ràññi ko. Néew boo xam ne yegg na ci mënatu la xaar, ma ngay bëgg a soppeeku, faw ñu jullee ko, Te mel moom rek moo xam nu ñuy jullee ab néew, nu ñu koy jiitee, moo ko fi mën a jiite. Amul ndox moom jàppe, kooku mën naa tiim jullee néew. Waaye bu fa ab marid nekkoon wala ab musaafir ñoo xam ne mën nañoo jullee néew ba, wala keneen ku mën a jullee néew bi te jàpp na, kookaa koy jullee. Kon xaadir saxiix awalan lim njëkk jàngale ci moom sañ naa tiim li janaasa, waaye ci charte in taayanat. Mafhumu charte bi mooy in lam tataayan du ko sañ. Kon xaadir saxiix bu naree tiim jullee néew te néew ba ràññeeku ci moom, day toog sax bañ a bokk ci julli ga. Wa fardi gayri jumuatin, ak farata bu dul jumaa. Xaadir saxiix sañ naa tiim julli tisbaar, sañ naa tiim julli tàkkusaan, timis, gee, suba, waaye sañu la tiim julli jumaa. Lii nag mooy xaadir saxiix boo xam ne daa amul ndox, waxtu tisbaar nar ko raw, na tiim julli tisbaar wala beneen julli farat, wala am na ndox waaye waxtu wee xat lool, waxtu wee xat, bu fi nekkee di wuti ndox balaa ñëw waxtu wi jeex, na gaaw dab waxtu wi tiim, na tiim julli ci waxtu wi. Waaye ñu leeral fi wa fardi xayri jumaa, bu doon jumaa la, xaadir saxiix bi nga xam ne moom bu fi nekkee di jàpp jumaa ja raw ko, na jàpp, bu ko jumaa ja rawee mu julli tisbaar, waaye sañu la tiim bokk julli jumaa. Xaadir saxiix boo xam ne nag moom daa amul ndox, moom amul ndox mutlaqan, kooku day tiim julli jumaa. Kooku tiim mooy farataam, tiimam googu daanaka moom jàpp yem. Ku amul ndox bu julli jumaa jotee day tiim julli jumaa. Ku tiim julli ba noppi it wala yuidu, wala yuidu, du baamtu julli ga. Yow daal julli jot na, yaa xam musaafir nga wala marid nga wala xaadir saxiix nga ci julli farata wala janaasa bu ràññeeku, sa farata mooy tiim. Sariya may na la nga tiim, nga tiim julli ba noppi sa ngànt dañ, xëy na aji feebar jo wér na wala ka ñàkkoon ndox am na ko, wala yuidu, du baamtu. Ba nga tiimee julli farata rek sa jaan wàcc na. Dafa am ñaar ñu àndoon julli dab leen, amuñ ndox, ñu tiim julli ñoom ñaar ñëpp. Biñ demee ba mu yàgg ñu am ndox te waxtu wa jeexagul, kenn ci ñoom ñaar daal di jàpp baamtu ak julleem, kenn ka ne moom comme julli woon na jeex na du baamtu. Bañ demee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ka tiimoon julli te baamtuwul ba mu amee ndox, mu ne ko asabta sunna wa ajzaatka salaatuk, yow jot nga sunna, li nga def sunna la, sa julli gi wér na, doy na. Ka baamtu ginnaaw ba mu amee ndox nag mu ne ko lakkal ajru marratayn, am nga ñaari yool. Borom xam-xam ne wuute ñoom ñaar ana kan moo ci gën lu mu def. Kii yonent ne asabta sunna wa ajzaatka salaatuk, ak kii ne lakkal ajru marratayn. Ci zahir dafa mel ni kii ne lakkal ajru marratayn moom moo ëpp tiyaaba, waaye am nañu ne déet kee moo ko ëpp tiyaaba, ndax isaabatu sunna mooy dëgg-dëgg mbir mi. Isaabatu sunna moom mooy dëgg-dëgg li ñëpp di wër. Ci ñaari yool yi mooy yoolu julli gëm julli woon ca tiim ak yoolu ijtihaad bi mu def daal di baamtu te waruloon baamtu, moom dafa ijtihaad daal di juum. Xam nga ku ijtihaad juum da ngay am benn yool mu yoolu ijtihaad ga, ku ijtihaad jam jum nag am ñaari yool. Moo tax wala yu'idu, du baamu. Laa sunnatin, waxuma julleeg sunna, waxuma julleeg naafila. Xaadir saxiix ci teew te wér, ci moom lañ toll, sañu la tiim di naafila. Ci misaal dafa bëgg a julli ñaari rakkay fajar, waxtu wa xat, mu wóor ko ne balaa jàpp, balaa am ndox jàpp waxtu wa jeex, mu ne naa tiim julli ko, déedéet, loolu sañu ko. Wala beneen naafila lu mel ni julli tabaski, julli korite ak xeeti naafila yépp, xaadir saxiix sañu ko. Allahuma illa lu dul la ñu waxoon mooy ndox moo amul. Xaadir saxiix daal saa boo xamee ne amul ndox, moom nekkul di njëkkalanteeg waxtu wala muy xaar waxtu, waaye dafa amul ndox, kooku tiim mooy farataam. Lu mu bëgg a naafila sañ naa tiim naafila. Lu mat a bàyyi xel. Kon xaadir saxiix biñ naan sañu la tiim julli jumaa, sañu la tiim jullee naafila, sañu la tiim jullee néew bu ràññeekuwul ci moom, mooy koo xam ne ngantam mooy Njëkkalanteeg waxtu wala yeneen. Waaye ku amul ndox, nga xam ne amul ndox, moom sañ naa tiim def yooyu yëpp. Léegi ñoom ñett ñëpp nag ñu ngi noonu, du maradin wa du safarin wa xaadirun saxa. Kañ la ñuy tiim? Ndax waa ji day feebar rek ne man comme damaa feebar fee wéruma dootuma jàpp damay tiim, wala maa ngi ci tukki rek damay tiim? Boo nekkee ci tukki te am ndox nag, kañ la ñuy tiim? Mu ne in adimu, bu ñàkkee ñoom ñett ñi, maa an kaafiyan, ndox mu doy. Bu dee amuñu ndox, in adimu maa an, wala am nañu ndox waaye ndox ma bariwul, adimu maa an kaafiya, nga xam ne ndox mi boo ci jàppee day jeex, da nga mar, doo am loo naan, te yaa ngi ci àll bi tukki, wala sax tukki woo waaye li fi nekk ndox moo néew, boo ko jàppee léegi tey nga mar, doo am loo naan. Ñooñu ñooy tiim, nañu téye ndox moom di ko naan te bañ koo jàppe. Aw xaafu, wala ñu ragal bi istimaalihi, ca jëfandikoo ndox ma, maradan, feebar, wala aw wala am nañ ndox mu doy, am nañ ndox mu doy waaye xaafu, ragal nañ bi istimaalihi, jëfandikoo ndox ma, maradan. Waaw, nu ñu ragalee jëfandikoo ndox mooy dañ koo yàgg def lii daal, bu leen dalaan feebar bi, saa buñ laajee ndox rek mu gën a métti, wala docteur moo leen ko xamal, ku ca xam-xamam màcc moo leen ko xamal ne leen seen feebar bi day bañ ndox. Aw wala ñu ragal ziyaadatuhu, dolliku feebar ba, aw taaqura bur in, wala yéex a wér. Kon feebar buy bañ ndox ñett la, mooy boo jëfandikoo ndox feebar bi day gën a métti, wala day yéex a wér, wala beneen feebar da cay sof. Kon aw xaafu bi istimaali maradan, ñu ragal buñ jëfandikoo ndox feebar sosu, aw ziyaadatu, wala dolliku feebar, aw taaqura bur in, wala yéex a wér. Ñett yi buñ ci ragal rek ngànt la, nañ tiim julli te bañ a jëfandikoo ndox di lor seen bopp. Waaw, parce que boo xamee ne yow sa feebar bi boo jëfandikoo ndox feebar dal la, wala sa feebar gën a métti, wala mu yéex a wér, loolu boo ko xamee ba noppi jëfandikoo ndox, loolu ëppal la, jéggi dayoo, teeŋal diine la, te loolu baaxul, lislaam bëggu ko. Aw wala ñu ragal ca jëfandikoo ndox ma atasha muxtaramin, maruk lu ñu warmaal, maahu, loolu ànd na ak moom. Wala ndox mi mi ngi nii, waaye ragal nga ne boo ko jëfandikoo ci jàpp wala ci sangu, boo ko jëfandikoo ci laab, léegi tey yow da nga mar, wala kaneen dana mar, wala laneen lu am res nga xam day soxla ndox muy naan, doonte sa kalbu bi ngay rëbbee la, wala sa kalbu bi lay gardel say bagage la, boo jëfandikoo ndox mi dootul am lum naan, mar dana ko rey, téyel ndox ma nga jox ko kalbu ba tey tiim. Waaw, aw atasha muxtaramin, wala marug lu ñu warmaal, maahu, lu mel ni aw fasam wala am mbaamam, ab kalboom, yooyu yëpp rek muxtaram la. Maahu waxuñ nag mu romb xaj bu mar ci àll ba rek mu ne du ma jàpp dama koy jox ndox mi, déedéet, maahu gi da cee am solo. Atasha muxtaramin maahu, xaj boo xam ne masalan dafa ànd ak moom, wala muxtaram boobu maahu daa ànd ak moom. Waaw, kon bu fekkee ragal na lenn luy dund mar ba loru ca mar ga, loolu may na ko mu tiim, rawat na bu ragalee maru boppam moom. Aw wala mu ragal bi talabihi, ca sàkkuk ndox ma, talafa maalin, sànkuk alal. Moom bëgg naa laab, war na ko ndox am na barab sàngam, mën naa dem wuti ko, waaye bu demee wuti ndox danañ ko agressé yoon wi, nangu alalam, wala dana fi bàyyi ay bagaasam balaa ñëw fekk ñu sàcc ko, alalam sànku. Yooyu lu mu ca ragal rek na garder ay bagaasam, na toog te tiim. Kon bu ragalee bi talabi, ca sàkku ji ndox, talafa maalin, sànkuk alal. Aw wala mu ragal bi talabi yi ngay nattale foofu xuruja waxtin, génn waxtu, wala bëgg naa laab, ndox am na barab sàngam, mën naa dem wuti ko, waaye bu demee wuti balaa ñëw waxtu wi jeex. Lañ daa wax muy dab waxtu moo gën dab laab, kon na tiim julli te bañ a wuti ndox waxtu wa di génn. Aw wala mu ragal xuruja waqtin. Ka adami munaawilin, ni ki ñàkk aji jottali. Ki nga xam ne moom xëy na feebaram mooy daa mënta déplacer fi mu toog, mën naa jàpp, bu doon sangu la mën naa sangu, waaye mënta dem wuti ndox, ndox maa nga ne amul ku ko indil, wala fi mu nekk dañ ko fay tëj, amul ku ko indil ndox, wala dañ koo yeew mënta dem fenn te amul ku ko indil ndox.
Kooku am na ngànt na tiim julli. Mooy ka adami munaawilin, ni ki ñàkk aji jot li ndox. Aw alatin wala jumtukaay, teen baa ngi nii waaye amul baag wala amul ab goj, robinet baa ngi nii waaye caabi jee fi nekkul, amul jumtukaay bu mu génnee ndox mi. Kooku it am na ngànt, moo amul ndox ñoo yem. Ki am koo xam ne ndox maa ngi nii jeg ko lool waaye amul jumtukaay bu mu ko génnee, mënut caa joti, moo amu ko ñoo bokkaat. Kon ñooñu ñoo sañ a tiim. Waaw, mu def nag xam nga bi talab yi dañu wax sàkku ji ndox ci la ragal alalam sànku, wala ci sàkku ci ndox la ragaloon waxtu wi jeex. Léegi nag bu fekkee du wuti ndox, ndox mi moom teew na, mi ngi nii, ndox maa ngi nii mu tiim, waaye li def ci waxtu wee xat lool, bu fi nekkee di sangu balaa pare waxtu jeex, wala bu fi nekkee di jàpp balaa pare waxtu wi jeex, ndax bu boobaa day bay ndox mi gaaw tiim julli? Am comme ndox mi teew na faw day jàpp door a julli. Moom lay laaj, waxal ma ndax in xaafa bu ragaloon fawaatahu faatug waxtu bi istimaalihi, du bi talabihi de, waaye bi istimaalihi ci jëfandikoo ndox mi la ragal waxtu wi faat ko, ndax bu boobaa day tiim wala day jëfandikoo ndox donte waxtu da koy faat? Xilaafun. Waaw, loolu nag waa mooy waxtu wala des tuuti na loolu nga xam ne am na yaqin, wóor na ko ne buy jëfandikoo ndox balaa pare waxtu wi jeex. Waaye bu doon day sikki sàkk rek wala yaakaar na ne mën na fee jëfandikoo ndox te waxtu wi du jeex, kon bu tiimee tiimam googu du wér, ndax day tiim ci dul benn ngànt. Mu ñëw ci yeneen masala muy wajaaza dagan na janaazatun jullee ab néew, wa sunnatun ak julleeg sunna muy naafila, xeetu naafila yépp, wa masu mushafin ak laal kaamilu alquran, wa qiraatun ak jàng alquran donte laaloo téere ba, wa tawaafun ak wër kaaba. Wër gi ñuy wax nag mooy wër goo xam ne gu ñu sopp la, waaye wërug farata comme tawaaful ifaada, wala wër goo xam ne waajib la comme tawaaful qudum, bokkul ci yi ñuy wax. Wa tawaafun kon wër kaaba wër goo xam ne mandub la. Wa rakaataahu ak ñaari rakkay tawaaf ya ngay julli ca maqaam Ibrahim, yëpp dagan nañ bi tayammumi fardi ci tiimu farata aw naflin wala tiimu naafila. Maanaam ku tiim julli farata ba noppi man nga caa continuer sa tiim ba nga tiimoon julli tisbaar gi wala julli timis gi, nga julli ba noppi daal di ñëw jullee néew bi te du aajoo ngay tiimaat. Kon yi mu wax muy julli janaasa wala naafila, nga tiim julli farata ba nga sëlmalee teg ci naafila donte 100 rakka lu la sopp, wala nga tiim julli farata bi nga noppee sa tiim booba nga laal ci alquran, wala nga jàng ci alquran, wala nga def ci tawaaf goo xam ne mandub la, wala ñaari rakkay tawaaf gannaaw ba nga tiimee julli farata ba noppi nga teg ci ñaari rakkay tawaaf te tiimaatoo, yooyu yëpp dagan bi tayammumi fardin aw naflin. Boo tiimoon pour naafila it ba nga naafila ba noppi nga teg ci janaasa, wala nga teg ci sunna muy beneen naafila, wala nga teg ci masu mushaf, wala teg ci xiraatul quran, wala tawaaf mandub, wala rakaatu tawaaf, yëpp dagan na. In taaqarat, charte bi mooy bu ñu mujjee, nga xam ne yow da ngaa tiim julli farata ba noppi teg ci benn ci, waaye mënoo tiim julli janaasa ba nga paree sa tiim booba nga bëgg caa julli farata, wala nga tiim julli sunna naafila bëgg caa julli beneen farata, bëgg julli farata, wala nga tiim pour laal alquran, wala tiim pour jàng, tiim pour tawaaf boo xam ne mandub la, tiim pour ñaari rakkay tawaaf ba noppi bëgg caa teg farata, loolu du jàpp, du dagan, du mën a nekk. Moo tax mu ne in taaqarat ci charte buñ mujjee. Laa fardun aaxaru, waxuma it beneen farata, mënoo tiim julli farata bëgg caa teg beneen farata. Comme ci misaal tisbaar nga yéex julli ba tàkkusaan jot, nga am ngant lu la may tiim, nga tiim julli tisbaar bëgg julli tàkkusaan ci même tiim ba, loolu it du dagan, du wér. Wa in qusida, wa in qusida doonte jubloof na leen ñoom ñaar, doonte yow ba ngay tiim da ngaa yéene woon ñaari farata yëpp, du tax nga mën ko caa def, bu njëkk ba rek mooy wér, bu ñaareel ba day yàqu. Moo tax mu ne wa batala yàqu na asaani tiimu ñaareel bu faratab ñaareel ba, wa batala yàqu na asaani faratab ñaareel ba, bu njëkk ba rek mooy wér. Kon am nañu ko déggee noonu wa in qusida doonte, wala nga tàmbalee fi masal ne wa in qusida ndeem jubloof na ñaari farata yi, yow ba ngay tiim da ngaa yéene woon tiim pour julli ci timis ak gee wala tisbaar ak tàkkusaan, bu fekkee ñaar yëpp nga jubloo woon, Tiim julli kon batala yàqu na, bu da ngay dindi waaw yi, batala yàqu na asaani faratam ñaareel bi, bu njëkk ba rek mooy wér. Walaw mustaraka, donte dañoo bokk waxtu, donte tisbaar ak tàkkusaan la wala timis ak gee la, nga xam seen waxtu daa duggante. Laa du dagan benn ci yee ñu tuddoon muy janaasa, sunna, masu mushaf, qiraa, tawaaf, rakaataw bi mënoo cee def benn bi tayammumin ci tiim li mustahabin ngir luñ sopp. Waaw, da ngaa tiimoon pour farata wala nga tiim pour naafila, nga xam naafila sañoo ko def ci lu dul tiim. Waaw kay, te teg ca benn ci yooyu daganoon na. Waaye bu fekkee da ngaa tiim li mustahab, nga xam ne lii bu la neexoon sax doo ko tiimal te da nga ko mën a def, kenn du la wax dara, tiim googu mënoo caa teg benn ci ñu waxoon. Moo tax mu ne laa du dagan muy jullee ab néew wala muy julli naafila wala muy laal kaamil wala jàngal Alquran wala tawaaf wala ñaari rakke tawaaf bi tayammumin ci tiim goo xam ne li mustahabin luñ sopp ko tax a jóg. Waaw, comme koo xam ne dafa amee xadas asxar muy toj mu ndaw, bëgg a jàng alquran, bu ko neexoon jàng doo comme laalu téere bi kay, bu ko neexoon jàng ci lu dul tiim, bu tiimee ngir lool mënu caa teg benn cee ñu waxoon. Wala dafa bëgg a ziyaara nit ku baax, sañ na koo def te du jàpp du tiim. Waaw, léegi mu tiim ngir ziyaara nit ku baax, tiim googu mënu caa def benn ci ñu waxoon, mënu caa jullee néew, mënu caa jullee naafila, mënu caa def benn cee. Léegi mu ñëwaat ci yeneen masala muy wa lazima war na muwaalaatuhu méngale tiim ga. Méngale nag muwaalaat toftale ci tiim buñ ko waxee ci ñaari mbir lay doon. Mooy na toftale ci tiim gi ci boppam, bu masaayee xar kanam bi rek masaa loxo yi, waaye na toftale yi tiim gi ak la ko tax a tiim, na toftale tiim gi ak la ko tax a tiim. Waaye sañoo tiim toog ba mu neex la nga door a julli, wala sañoo tiim toog lu yàgg door a ubbi kaamil bi bu fekkee moo la taxoon tiim. Kon wala ma war na muwaalaatuhu, muwaalaat tiim ga mooy jëmmi tiim gi ci boppam na ko toftale, ñaareel bi mu toftale tiim gi ak la ko tax a tiim. Wa war na ba tey xabulu hibati ma nangu may ndox. Da ngaa bëgg a julli amoo ndox, sariya may na la nga tiim, am ku ne la ndox ngi nii am nga jàpp, sañoo bañ ne ko man awma ndox damay tiim, day war ci yow nga nangu ndox ma tiim. Xabulu hibati ma lu war la. Ah, lu dul nag nee nañ lu dul am nga yaqin ci ne kii di ma may ndox mi day, li tax mu di ma ko may rek mooy bu ëllëgee mu man maa mannu wan ma ne maa la defaloon nangam, loolu dong la jublu, bu la neexee nga bañ koo jël. Laa samanin waxuma njëg, da ngaa bëgg a julli amoo ndox nga ne damay tiim julli, am koy la am xaalis am demal jënd ndox, jëlal lii jëndee ko ndox, loolu moom nangu ko warut la, bu la neexee nga ne ko jaru ko bàyyil, daal di tiim julli. Kon wa war na qabulu hibati ma, nga nangu mayug ndox bu ñu la mayee ndox, waaye laa sama ndox moom bu ñu la mayee njëgu ndox. Waaw, ndax may la ndox moom daanaka kenn mënu la caa mënnu wala kenn du ci mënnu kenn, moo tax nangu gi war. Waaye mayee njëg nag mënnu mën na caa am, moo tax tënkuñ la ci ne faw da nga ko war a nangu. Aw xarbuhu wala ak lebam, wala nga leb ndox, yow amagoo ndox waaye da nga ko am, nga bëgg a laab ne kii lebal ma satlaak ndox wala siiwam ndox wala paanam ndox, bu fay jotee ma fay la. Xarbu mooy leb bor, nga xam ne li nga leb bu fay jotee loola ngay delloo. Waaw, ñu bari li ñu jàppee leb, yaa nga dem ci bitig ba ñu lebal la nangam ci ceeb wala nangam, loolu sharia du leb, loolu mooy njaay mu jëm dik, njaay mu jëm ab. Xarbu moom mooy la nga leble woon rek, bu fekkee mburu lañ la lebal, bu fay jotee mburu ngay delloo. Aw xarbuhu wa axtu ak jël ndox ma bi samanin ci njëg goo xam ne i'tida baaxoof na ko, lam yaxtaj te mbir moom aaju wul la jëm ci njëg, wala dangaa bëgg a laab amoom ndox waaye am nga njëg gi, te njëg gi it soxla woo ko soxla gu jàmp day, te lañ koy jaayee prix bu normal la, bi samanin i'tida yaani bi samanin mu'taad, day war ci yow nga jënd ndox ma. Waaye buñ ko seeraloon nag, bu fekkoon dañoo yokk ndox mi mu seer di jar loo xam ne jaaduwul, doonte mën nga ko warul la nga jënd, la neex bañ ko jënd. Bu fekkoon ne njëg gi mi ngi nii teew waaye da nga ko soxla, am nga soxla yu taxaw yow foo ko war a dugal, ba tey warut ci yow nga dem di jënd ndox. Kon bi samanin i'tida, njëg na nekk njëg guñ baaxoo, yokkuñu ko.
Lam yaxtaj lahu, te aajuwul ko fii mu toll nii, aajuwul njëg gi. Wa in bi zimmatihi wa axsuhu bi zamanin, wa in bi zimmatihi, donte ci lootam la, donte da nga koy jënd njaay moo xam ne ilaa ajal la, nga xam ne yow amugoo sax loo fayee, waaye wóor na la ne da nga ko am, wala am nga njort lu dëgër ci ne da nga ko am, day war ci yow nga jël ndox mooma boo ko amee fay njëg. Wa war na it talabuhu sàkku ndox li kulli salaatin ñel bépp julli. Tisbaar jot na amoo ndox nga tiim julli, tàkkusaan jot nga ne comme amoo ndox ci tisbaar rek damay tiimaat julli, timis jot nga ne amoon damay tiimaat, déedéet. Bu ti tàkkusaan jotee da ngay dem nga wutiwaat, mën naa am nga am, boo amul door a tiim julli. Bu timis jotee it nga dem wutiwaat. Wa talabuhu li kulli salaa, boo amul door a tiim. Wa in tawahamahu, doonte def defe na ko wahmu, muy njort lu woyof. Waaw, ci usul dañuy tàqale zannu ak shakku ak wahmu, waxoon nañ ko. Saa boo yaakaaree dara, mbir moo xam ne leerul la, da ngay dengi dengi lii wala lii, la nga gën a jàpp mu gën a dëgër ci yow, loola mooy lan? Zannu. La gën a woyof nag nga xam ne jàppoo ko, loolu mooy wahmu. Bu fekkee dañoo tolloo nag benn gënt diis morom ki, loolu mooy shakk. Te lu nga baax de. Bu fekkee yow xam nga ne da nga am ndox wala nga zannu, boo zannoo ne da nga am ndox moom amul sikk ne da ngay dem nga wuti ndox. Bu fekkoon da ngay shakku it, sikk sàkk ndax dana am ndox wala du ma am ndox, ñaar yëpp yem ci yow, da day war ci yow nga dem wuti. Bu fekkee da nga wax mu nag, nga xam ne yow lim man daal man naa am de, waaye li ma gën a jàpp mooy du ma am, ba tey day war nga dem wuti. Wa in tawahhamahu, donte da nga wax moo am ndox. Laa taxaqaqa, waxuma bu dëggaloon adamahu ak ñàkkam, boo amoon yaqin nag mu wóor la ne yow boo wutee it doo am ndox, da ngay sonal sa bopp, waaw kon jarul ngay wuti. Tisbaar jot na amoo ndox nga tiim julli, tàkkusaan jot nga wóolu ne boo wuti woon it doo am, tiimal julli, jarul wuti waat. Wa talabuhu li kulli salaatin talaban, maf'ul mutlaq la ci, talaban sàkk goo xam ne laa yasuqu du tiis du métti lool bi ci moom. Sàkku ji ndox ci mboolem waxtu yi, waxuñ sàkk wutil ndox rek nga dox nangami kilomètre sonn ca lool lool lool, déedéet. Talaban laa yasuqu bihi, sàkk goo xam ne du tiis du métti ci moom. Ka rufqatin ni ki ay àndandoo qalilatin yu néew, ñu mu àndal te bariwul, mu laaj leen ku ne ne ko aw ma ndox mu tiim. Aw wala xawlahu la ko wër min kasiratin, bu dee àndandoo yu bëri waaye ñoom ñëpp benn barab lañ nekk ñoo ko wër, mu laaj leen jafewul, ba tey na laaj ñëpp. In jahila, ndem réere na boxlawum seenu nay bii ca ndox ma. Waaw, bu fekkee yaakaar na wala xam na ne ñii mu àndal am nañ ndox, te yaakaar na it ne bu leen ci ñaanee dañ ko may mu jàpp wala dañ ko may mu sangu, waaye bu fekkoon ne wóor na ko ne ñii dañoo nay ci seen ndox, bu ma leen ñaanee duñ ma may wala may ñàkk pexe lañ may may, day métti ci ñoom lool, kon jarul sax muy sàkku ci ñoom. Kon buy sàkku in jahila mooy bu réeree boxlawum nayuk ñooñu mu àndal bii ci ndox. Wa niyatu istibahati salaati, mi ngi ko ataf ca wala zima muwalaatuhu, wa war na ba tey niyatu istibahati salaati, yéene sàkkoo daganal julli. Ab wuuti la ci diggante borom xam-xam yi ndax tiim yarfaul xadas aw laa yarfaul xadas. Tiim mën naa yëkkati am toj, nga xam ne ki jàpp wala mu sangu janaab moom tàqali ko naag toj, am tojam dem na, ndax tiim mën na lool, wala tiim moom dalay daganal nga julli rek waaye yëkkatiwul am toj. Li gën a siiw te gën a wér ci wax Imaam Malik mooy tiim laa yarfaul xadas, moo tax looy yéene istibaaxatu salaa, sàkkoo daganal julli. Wa niyatu akbara, ak yéene waale toj mu mag in kaana ndem am na. Waaw, bu fekkee dafa toj la toj mu mag sangoo ko war, am na ngant moo xam wéradi wala ñàkk ndox, day tiim julli, waaye buy tiim na yéene waale toj mu mag mooma. Walaw takarrarat, doonte baamtu na moom yéene ji ba muy njëkk tiim yéene woon na ko, julli jotaat ngantam dañugul muy tiimaat na yéene waale toj mu mag ma rek, yéene woon naa ko benn yoon doyul. Wala yarfa'u du yëkkati alxadasa, mi ngi noonu li borom téere wax mooy wax Imam Malik, tiim laa yarfa'u alxadas, du yëkkati toj. Wa war na ba tey mi ngi ko ataf ca wa lazima muwalaatuhu wa qabula hibati maayin, Ci la atafaat ba léegi wa niyatu istibaati salah wa niyatu akbara in kaana, nga dolli ca wa taamimu wajhihi, matale xarkanam, matale xarkanamam, wa kaffayhi ak ñaari tenqam, li kuwayhi ba ca ñaari takku jaraam. Waaw, maanaam lii mu tudd mooy farata ci tiim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ammar Ibnu Yasir radiallahu anhu moom la yonent bi yónni woon. Mu amee janaaba, jul amul ndox mum sangoo, mu xalangu ci suuf ba yaramam yépp taq, comme daaba yi, fas yi ak mbaam yi ni ñuy fërëmoo ci suuf noonu. Bi mu ñëwee wax ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne ko jarutoon lool, innama kaana yakfiika an taqula bi yadayka hakaza, ne ko doyoon na la rek nga dóor sa loxo ci suuf, masaa sa xar kanam ak sa ñaari tenq, loolu doyoon na la. Loolu tax fuqahaa yi jëlee ci ne kon tiim moom loolu rek la. Am na mazahib yoo xam ne seen tiim masxul wajhi wal kaffayni rek la, amul la, ndax loolu la Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal Ammar Ibnu Yaasir ca xadis boobu, te muy xadis bu wér ñëw ci Buxaari yow Muslim. Waaye bu dee ci mazhabu Maalik nag, yooyu mooy farata yi mënta ñàkk, waaye nag dolli nañ ca ad darbatu saaniya, dooru ñaareel, dolli ca al masxu ilal ku'ayn, masaa bi ci ñaaru takk jara. Waaw, yooyu nag jàppewuñ ko muy farata, muy darba saaniya ak masxu ilal ku'ayn, xam nga ne ay sunna la. Waaw, fan lañ ko jëlee it? Lu tax imaam Maalik dolli ko ca yeneen yaa ñu dolliwuñ ko? Bu dee mazhabul Hanbali, xadis la buñ jëlee ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma. Waaye xadis bi am na ñu ne Ibnu Umar da koo jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye li gën a wér nag mooy mawquuf la, maanaam wax ji bàyyi ko ci Yonent, waaye ci Ibnu Umar la bàyyi ko. Mu ne atayammumu darbataani, atayammumu darbataani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayni ilal mirfaqayn. Ilal mirfaqayn, maa ngi wax léegi koo ayni, waaye ilal mirfaqayn laa bëgg a wax. Mu ne tiim ñaari dóor la, benn bi pour xar kanam, beneen bi ñaari loxo ba ca ñaari coñ. Kon fii nag dafa indi rek yi nga xam ne mënta ñàkk mooy farata yi. Moo tax mu ne wa ta'mimu wajhihi, matale xar kanamam, nañ waxe woon xar kanam ca ba ñuy jàng jàpp, wa kaffayhi ak ñaari tenqam, tàmbalee cet baaraam yi ba ci tenq loxo yi, xalil baaraam yi, wa kaffayhi li ku'ay. Wa war na nazu xaata mihi, nocc summi ab jaaro. Bu takkoon jaaro, doonte jaaro bu yaatu la bu dagana takkale it, na ko dindi ca ba muy kii. Wa saidun ak pàkk taxura boo xam ne laab na, ndax alquran lu mu wax fa tayammamu saidan tayiban, tayyib hunaaka bi maana tahir. Said moom mooy kullu ma zahara ala wajhi al ard, xeetu suuf yépp nag. Kon wa saidun taxura, pàkk bu laab, ka turaabin, ni ki turaab mooy suuf si nga xam suufu kese. Wa huwa al afdal, xeetu ñu tiime yépp moo ci gën. Wa huwa al afdal, moo gën ci lépp lu ñuy tiime. Walaw nuqila, donte walaw kaana turaban manqulan, donte dañ koo toxal. Maanaam ci misaal da ngaa jël sa musuwaar tibb suuf def ci, saa boo bëggee tiim rek fekk tiim, boo paree takkaa denc. Waaw, nga xam ne suuf si da nga koo toxalee faneen, da nga koo yëkkati ba laalatu suuf, nekkul fam dëkkoon, donte suuf soosu la nga tiim ci moo gën tiim ci leneen lu dul moom. Ànd ak law gi bul fàtte la muy junj. Wa huwa al afdal walaw nuqila. Wa saljin, salju mooy glace, nees, yenn barab yi nees bi wàcc, nees bi wàcc ne ci suuf si, dañ koo jàppee ab xaaj ci suuf rek, ni nga mën a tiimee ci suuf noonu nga ci mën a tiimee. Wa saljin. Wa qabqaadin ak ban buy rembi rembi, ban bu tooy xepp di rembi rembi, kazalika mën nga caa tiim. Waaye ban bu tooy xepp di rembi rembi moom ku ca tiim boo paree sa xarkanam dana xoromu lool. Wa fiyaa jàng nañ ca mu dawana nag, wa fiyaa nekk na ca mu dawana kuy tiim ca xab xaat jaffafa na fendil yadayhi ñaari loxoom, maanaam bu tëralee ñaari loxoom ban bi tooy na bàyyi ba loxo ya fendi, nga xam ne bu masaaya xar kanamam ak loxoom du ko taq taq gu jéggi dayo. Jaffafa na fendil, na tajj fiif yadayhi. Baat bi ca mu dawana ruwiya riwaaya nañ ko, nettali nañ ko bi jiimin muy jaffafa, wa qaa in ak xafafa. Xaa mooy xafafa, na woyefal, na taxfiif, woyefal, laal ca ndànk bañ a taqal boppam loobu.
Wa jissun ak laso, wa jissun wala wa jissin ka turaabin wa saljin wa jissin. Jissu mooy matière bi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee laso, donj yu weex yooyu ñuy tooyal di ci weexalee tabax yi. Waaw, du jëmmi donj yi waaye matière bañ koy liggéeyee. Buñ ko liggéeyee ba noppi ci lay door a nekk jibru, jiir, kon jiir wala jibsu, yëpp loolu lu ci ne da koy doon. Waaye am na nuñ koy toogaate daal mu door a nekk jiir nga xam ne moom la ñuy weexalee tabax yi nii, wala jibs. Njëkk muy doon loolu nag matière ba mooy gis, mënees na cee tiim. Moo tax mooy wa gisun lam yut bax, lam yut bax boo xam ne toggeefu ko. Wa maadinin ak mbell, mbell mu ñu gas ci suuf, mbell mu génn ci suuf, xayri naqdin bu dul kee, bu dul al zahab wal fidda. Kon bu doon naqdu la muy zahab wala fidda kenn du ca tiim. Wa jawharin bu dul jawhar, lu mel ni yaaquut, marjaan, zumrut ak lu'lu, xeeti or yooyu, xeeti wurus yooyu yëpp rek kenn du ca tiim. Beneen mbell bu bokkul ak yii nag mënees na caa tiim. Mu jox la ci misaal, moo tax ne wa maadinin mbell boo xam ne xayri naqdin wa xayri jawhar wa manquul, te doonul buñ toxal. Mbell bi fam fa ko Yàlla bindee foofu nga ko fekk tiim ca. Waaw kay, waaye saa buñ ko toxalee rek bu déplacé jógee place am rek mënatu caa tiim. Ka shabbin comme xor, xam nga xor de, xor mbell la, day génn ci suuf wala ci géej gi, fa ko Yàlla bindee noonu boo ko fekkee mën nga caa tiim. Waaye xor biñ ci bu indi mënoo cee tiim, ndax bu boobaa maadin manquul la. Waa milxin ak xorom, milxu xorom ba tey mbell la, boo demee Kaolack te seen géej ga bëri na fa, foofa Yàlla bindee ko boo ko fekkee mën nga faa tiim. Waaye xorom fi ñu ci bu indi mënoo fee cee tiim, ndax maadin manquul la, mbell buñ toxal. Kon ka shabbin wa milxin. Waaw, mën nañu yem foofu. Sallallahu wa sallam.